Wally ci boppam référence la ci ñoom, mënul nekk morom Sidi Diop.
Afies Hair Collection di structure bi nga xam ni dafay spécialisé wu ci confection perruque 100% vierge, nekk qualité supérieure. Mbaa xam nga ni sañse lu rafet dafa bokk ci jaamu Yàlla, rawatina nag lu tolloog sa yaram am finition. Loolu nag moo duggee héritage rek ma ci doy.
Lu bees tax ak Bamba partenaire, lu bees tax ak partenaire couture. Nouveauté, lii nag moom nouveauté la. En naviguant sur notre site internet www.partenairecouture.com.
Tabaski, préfet annulé ko ndax Covid. Yu bëri sax annulé woon nañ ko yeneen région yeeg yëpp, waaye ñu gis ne le 11 bii di ñëw, ñoom dañoo prononcé waat ci date. Buñ ko prononcé, quelque temps après tamit ñu annoncé date Sidi Diop tamit le 11, moom tamit mu tuddee tamit boppam bosam.
Bercy Saloum.
Bercy Saloum.
Waaw, ba li nga wax yow.
Kee dem stade Lamine Gueye bu Kaolack, kee dem Cœur de Ville bu Kaolack. Ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi Bercy Saloum. Alaaji Boga Mbaye, showbiz ba yëngatu na de.
Ah, lii kay Bambali foo jaaree mu wax ci de.
Non, dina ci wax.
Waaye Waa xanaa suñu wax ji moom sànq bi ñuy waxtaan sànq ba tey.
Wax ci showbiz.
Boobaa l'artiste foog mu wax.
Noonu lii Bambali fa mu wax ci. Lii moom li ma ci war a wax man.
Laaj laaj.
Parce que man lii dépassé na ma. Kon ñoom danoo.
Man kay histoire bi laa la nettali.
Waaw.
Sur lendemain bi Tabaski.
Waaw.
Waly moo jàppoon pour Bercy Saloum.
Waaw.
Préfet annulé.
Waaw.
Bu ñu annulé, ñoom ñu doon jàpp ne décembre bi dinañ tëgg.
Waaw.
Le 11 ñu jàpp ko def Bercy Saloum.
Waaw.
Ah, quelques jours après ma gis ci affiche Subatel Musique, Sidi Diop.
Bercy Saloum.
Bercy Saloum.
Bercy.
Cœur de Ville.
Ba tur bi tamit Bercy Saloum la.
Waaw, dégg góoma.
Waaw.
Le 11 décembre 2021, Wally Seck Bercy Saloum. Le 11 décembre 2021, Sidi Diop Bercy Saloum.
Bambali nga yaakaar ni doo kii Bercy Saloum ca wet ga yow it.
Fañ koy defee.
Mais même ville la. Mais loolu du Bambali, loolu est-ce que du duel?
Xoolal.
Gars yi bëgg ñoo créer duel.
Wuy ma, wuy ma, man maa dëkk Kaolack, laaj ma.
Waaw, waa Kaolack.
500 mètres la.
Waaw.
Ku nekk fa ngay defee ak sa borom.
Presque 500 mètres la.
Distance la.
Kon face to face loolu.
Waaw, lii la de.
Waa gars yi lu ñu bëgg a créer ay Balla Gaye Modou Lo xanaa.
Waaw, lii de moom.
Bambali.
Te Saloum ba la.
C'est dommage. Barke alxuraanu karim, c'est très dommage. Gis na nag, naa la xamal boogaa man de, boo bëggee dégg-dégg sax li ma ni ma ni ma ni ma li ma li ma naan, en fait ni ma gisee nit ñi fi ñuy xalaatee ak ñoom fi ñuy yóbbu wax wala fu ñuy teg benn affaire foo xamante ne yeggu fa, man daf may metti trop ba mujj gi man je me dis: est-ce que man musique bii sax man est-ce que du ma dem xooli leneen lu ma def quoi, parce que Si, parce que am tax ma la ko ay problème bi bu Sidi joué fii, Wally joué fii, luy problème bi?
Est-ce que doo quitté?
Ñi bëgg dem ci Wally dañuy dem ci Wally, ñi bëgg dem ci Sidi, ci Sidi lañ jëm.
Tension bi nag, Bambali.
Waaw, mais attends, si déglu ma. Non, tension mënu am parce que xam tax ma la ko Wally wayadiwul, matadiwul bay jàkkaarloo nan day jàkkaarloo Sidi di defante ak moom, parce que maggu Sidi Diop la, kilifaam la. Sidi Diop taxawul fenn jàkkaarloo ak moom di ko jéem a défier wala dara wala quoi que ce soit.
Mais fan si.
Non, waaw, d'accord, fans yi ñoom la, ñoom nañ def lu leen neex fans yi, parce que ñoo tax ku ci nekk li nga xamante ne moom nga bëgg def rek nga def. Mënoo contrôler say fans, tu peux pas contrôler tes fans. Ku ci nekk am na fu mu toll ci yow, lu ko neex lay def. Wally Seck, c'est un artiste sénégalais. Sidi Diop, c'est un artiste sénégalais. Wo si xoolal, Wally bu ko neexee bu joué fii tey, Sidi Diop joué même heure, même jour. Ku bëgg dem ci Wally da ngay dem ci Wally, ku bëgg dem ci Sidi da ngay dem ci Sidi, point. Leneen lu ci mënti am wax bu débat bu kiwee, yéen a ko sulli. Yéen yéenay xam taal bi di yokku kaan yi. Turu Bercy bi, déggoo ma de. Déggoo ma de. Wally Seck moom mi sax bu fekkee moom moo njëkk a def.
Mais Bambali, man ni ma ko gisee mooy suba teel dañoo bëgg a jël Sidi tay ko ci kaw Wally.
Waaw, non, déedéet.
Parce que man noonu la.
Tamit jëloon na boppam tey ko ci Youssou Ndour.
Déedéet, dégg Non, déedéet.
yoon la.
Bambali, Wally mbaa ñu daan def ay magam lañ koy def.
Jaawale kuy roy ci nit ak kuy defanteeg nit. Déggoo ma de.
Waaw, loolu roy la.
Ñoom dañuy roy la rek, roy la. Xam mooy lan? Roy nit ki. Tey jii koo gis tey ku ñëw def nekk ci benn affaire, nga nekk ci football, bëgg nga xam ku dàq football ci àddina, nga ne kii dinaa dem ba romb ko. Comment expliquer? Lu mu def nga def ko.
C'est parce que tout simplement teg nga ko bët, yaa ngi roy ci moom. Mais buñ ko jëlee côté médiocre, côté négatif, ne non, ay defante, affaire bi du làmb, amul bàkku, amul ay guerre, du hélicoptère, du char de combat. Xam nga lan la? Wally dañ ko engagé Bercy Saloum, mu teg podium, xoolal place bi, defar lépp ba mu nice. Sidi Diop ñu engagé ko, xaw ma Bercy Saloum podium, est-ce que dégg Bambaly Seck bëggee dem Sidi Diop, Wally mënul fexe ba mu ñëw ci moom.
Yow, ci ban nga jëm ci ñaar yooyu?
Ci?
Ci ban nga jëm ci ñaar yi?
Bàyyi sa laaj tay.
Jëw ma ci benn.
Non, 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 kaay nag, kaay. Déedéet, ba fa Bambaly faam ñu wax ñu fi mu jëm.
Non, man jëw ma ci benn.
Dama ci Wally.
Non, jëw ma ci benn.
Lu tax?
Non, instant bi moom, wax dëgg Yàlla, nii moom man it samay Bercy laa tal, dama am samay bés man tamit.
Sénégal ah.
Waaw, le 11 tamit man it dama am sama Bercy.
Barki sëñ Tasul, musique bi neex na rek.
Waaw, léegi comme li may wax début ba rek, Bambaly Seck moom yëgul sax yi affaire yooyu noonu. Gis nga si affaire yooyu noonu ñuy def noonu, nekk ay day defanteeg diw, man yooyu mënu ma yëngal, parce que am tax déggoo ma de. Wally ci boppam référence la ci ñoom, mënul nekk morom Sidi Diop. Wally rek la bëgg, barki alxuraanu karim. Sidi Diop Wally rek la bëgg. Xolom bi boo ko ubbi woon, Wally nga ciy fekk, parce que Wally royukaay la. Bëgg naa def tey ji loo xamante ne Wally defu ko illa am
Mais roy mooy tey jii nit organiser datam, teg datam, yow nga fexe ba ut saw dat, jege ko pour jéem a duelante, ndax moom après xam nga sénégalais waxu sénégalais, kii moo gën a fees rek, kee fees la wala kii ba mu rëkkee musique ba mu bombee xaw na koo rey. Est-ce que yooyu après du ci
Waaw, léegi déedéet, munu ci am, parce que xam tax munu ci am? Non, munu ci am, loolu amul fenn. Comme naa expliqué, parce que yéen boo leen ko waxee nii, dafay mel ne comme si kon soit ñoom dañu jug pour tooñ. Man nag Bambaly du ma ne ñooñu dañu jug pour tooñ. Xam nga lan la? Ñoom dañoo toog sentir ne tel date dañuy def lii, ñu def ko, loolu kese la. Wally def na ko, jeex na. Kii def ko, mu jeex. Comment naa expliqué? Boolewuñu ñaari artistes yi, néewuñu fi public bi, dajewuñu di xeex. Non, non, ku fu ne foo sentir dem fa la waay di dem, loolu kese la. Warul ñu ko yóbbu benn point boo xam ne tollu yeggu fa quoi, vraiment, parce que après day dem sax ba day fayu ci yeneen ak yeneen ak yeneen, vraiment.
Yaa ngi Wally bokk ngeen dat?
Maag Wally bokkuñu dat.
Fan la woon?
Ñaata yoon?
Fan la woon? Foo tëggoon? Foo doon?
Almadi. Muy tëgg fii, may tëgg fii.
Fan ak fan?
Te tëgg nekk, xam nga tey jii, waaw, non, non, mais xaaral, non, non, déedéet, non, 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 waa léegi kon ah Faramare ne waa kon yow léegi yow dugal naa la, yow boga yow baal ma, dugal naa la, parce que xam tax da nga ne Faramare noo ñoo dajaloo. Kon yow yaa njëkk a def clan, yow mii, yow yaa ko njëkk a jàppee clan.
Faramaareen yee njëkk a def clan, Bambaly.
Yow da nga ko gis.
Yaay seen baay, maay seen taaw, wane ne nga mbir mi empire la.
Déedéet, xaaral, dafa am lu jiitu loolu ba pare.
Lu jiitu loolu?
Man doole ma dugal de. Xaw ma ñaata yoon laa yëg ci seen Wally, musuñu maa dégg ma wax lu jëm ci yooyu, parce que man affaire détail yu ñàkk fayda yooyu néew ma ci. Ba ngeen may dégg may wax loolu, dafa am lu xew, parce que man dañ maa boole ci wax ju ma bokkul. Est-ce que yaa dégg? Waaw, non, non, parce que xam tama la ko Yàlla dogal. Kii di Bambaly Seck, kii di Mandiaye Seck, xamee nañ leen ci rakk yi Wally Ballago Seck. Tey lu ñu wax Wally wala lu ñu yàq Wally, dama koy yëg, Mandiaye da koy yëg. Comprendre si du ñàkk nag ñoo xamante ne yow dañ la ciy boole, te ku mu ci boole sax du ma ko bañ, parce que déggoo ma de, su ma deret nga ko def, damay dem ba mu jeex.
Moo tax nga dem soti.
Déet, pas dem sotti, du question xeex bay sot, parce que am tax, non, non, du question loolu de, parce que am tax sénégalais yi dañ ko war a xam, c'est pas du respect, c'est pas du respect, parce que quoi qu'on puisse dire, Wally li mu def ci musique ak li mu investir ci musique, barki Seydina Mohamed, amul ci kenn ku ci def kaar bi, amul kenn ku ko ci def. Te loolu c'est manque de respect la tey. Est-ce que dégg? Tey nga jël benn Bambaly yi nga xamante ne dese na ko lu bëri, ba dese na ko lu bëri, preuve yu bëri yu mu war a def, nga bëgg ko jël tey ko ci kaw waa ji. Loolu c'est pas du respect. Gis nga fii Sénégal, billahi wallahi taalaay, man bon du ma bett nag, parce que c'est comme suñu papa Youssou Ndour la ñuy tooñ ci koo xamante ne ñu bëri bu ñu xamee Sénégal, bu dul El Hadj Diouf, Youssou Ndour a tax ñu xam Sénégal, mais xamuñu woon Sénégal. Léegi tey ci biir Sénégal yaa ngi ci gis ñoo xamante ne ñu ngi yàq Youssou Ndour lu ne, te Youssou Ndour mi nga xamante ne yóbbu na drapeau Sénégal fu ne, sigil Sénégal. Waa léegi yow lan nga ci bëgg léegi? Léegi yow nga nekk pendant des années, nga liggéey, def ay preuve, jël xaalis bu bëri investir ci, nga bëgg jël ñëw jóge fee, yow amagoo les moyens, yow dañ lay jàppale, yow ñu bëgg la jël saraxe la noonu rek, lëppaale buy naaw ñu saraxe la ngay dem rek.
Bambaly, yow ni nga waxee naa kon Sidi dañ koy saraxe.
Non, déggoo ma de, déggoo ma de. Fii Sénégal fii ñu nekk jamono ji, Wally la fi Yàlla teg, Bien vrai que Bambaly bëgg naa def plus, Sidi bëgg naa def plus, keneen ak keneen bëgg naa def plus, mais dafa am yoon na. Il faut que ça soit respectueux un peu, mais pas affaire de saleté bi bu waru saleté.
Moom garaawalul ku nekk sa le 11, yow garaawalul.
Garaawluma loolu parce que ku ci nekk am nga droit tëgg sa 11. Joué ko mu jeex. Ku sentir dem fii, ku sentir dem fii, jeex na.
Ñu.